Du bien consommer pour bien vivre.
Moo xam kiy liggéeyal boppam di taaba taaba, di borom entreprise bu ndaw bi wala champion bi sosoo ci réew mi, ba ci entreprise bu mag bi bawoo bitim réew, su dee amal nga dëkk bi njëriñ ci nu ñuy tabaxee réew mi, di bay di dundee wala bay soppeeko fii balaa yóbbu ci biti, di waqi njëriñ yi ci suuf ak njëriñoo xewali pétrole, gaz ak ñoomi seen yi ñuy Yàlla baaxee te mu war a jar ci tabax chaîne de valeur bu dëgër, fii lañu koy moole. Ecodev, ajuma bu ne ci bu 17h15 jotee ci RFM ak Abdoulaye Cissé. Ñu yëgali suñu jukki jotaayu changement climatique ak développement durable. Lu ne dégg nañu ko ci diggante suñu gan gu njëkk di scientifique bi di Arouna Coumba Ndoffène Diouf bi ne ay naxe mbay kese la.
Def ko benn panier fourre-tout nga xam ne lu xew, su nit daanoo sax ñu ne réchauffement climatique, su nit amul dara ñu ne réchauffement climatique, su tawee bu bëri ñu ne réchauffement climatique, su tawee wàññeeku. Xoolal déwén par exemple, Yàlla mun na def déwén du am inondation, est-ce que dañu ne réchauffement climatique la? Donc ay naxee mbaay lañ, te ñi ko créé woon tey ji ay milliardaires lañu.
Ingénieur génie électrique bi ko wuutu ne déedéet, changement climatique lu am la, wante Afrique moo jëlagul yoonu boppam te war a bàyyi ma riirando bi topp yoonu tubaab yi. Di kaddu spécialiste énergie bi di Mbaye Hadj moo fi jaaroon ajuma bi weesu.
Des météos extrêmes, des météos extrêmes, te bu ñu defoon lang li may wax, mais météo extrême yi dafa nar a jigi dayoo. Buñ ci jëlul nag ay matuwaay, li may wax, réew yu ndóol yi comme ñun, ça va, suñu ay doom daañu mere, te bu ñu deful nag ça va engloutir l'Afrique, te dañ toll foo xam ni bopp sa bopp lay doon nag. Gannaaw Afrique ni mu mel, c'est lamentable. COP, on va en parler. Mais tàllal loxo bi dafa doy.
Tey nag ñu dalal waa COP ci seen jotaay. Ousseynou Kassé, COP 21 ci Paris ba tey COP 29 ci Bakou ci Azerbaïdjan yépp teewee na ko. Suñu gan di président groupe des négociateurs africains ci ndaje COP yi, Ousseynou Kassé, ci Ecodev, ajuma ji bu 17h15 jotee ci RFM ak Abdoulaye Cissé.
Jërëjëf mbokk yi, bàkk bi ni ngeen ko déggee, defe naa jarul ñu ciy dellusiwaat, ndax li nga xam ne sumb nañu ko ñaari ayu bés a ngi nii moom la ñuy yeggale. Gis ngeen fi ku ne gëmul dara ci wàllu développement durable, naxee mbaay la, di yëpp lu ñuy tuddee climato-sceptique. Gis ngeen fi ayu bés bi ñu génn ku bàkkee boppam climato-réaliste, maanaam gëm na li ci nekk waaye gëmul yoon yi ñu jël. Ci ñun Afrique dañu war am suñu yoonu bopp. Muy l'ingénieur en génie électrique spécialiste des énergies renouvelables Mbaye Adj, ñu koy gërëm bu baax. Ki ko jiitu woon di professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf, ñu koy sant di ko gërëm. Ñu ngi continuer jukki bi te am nañu yeneen i borom xam-xam yoo xam ne bëgg nañu bu ñu jeexalee li ñu sumb ni ku nekk mën a am loo teg sa loxo ci wàllu développement durable ak changement climatique. Ñu am mbégte nag di fi dalal tey, bu ma sañee ne ki ci gën a yey la, ndax wax dëgg fa Yàlla développement durable ci COP la ñu koy lijjantee, maanaam COP yi ngeen di dégg, bi ci gënoon a fës doonoon na COP 21 ci Paris. Boobaak léegi amul bu mu ci raté, ba ci COP 29 bi nga xam ne mooy door a jeex ci Bakou di capitalu Azerbaïdjan. Moom ci boppam di sénégalais, waaye di président du groupe des Africains, groupe africain des négociateurs en biodiversité. Dina ñëw ci biodiversité, ku tàmm émission bii la, ndax dooroon na jamono directeur général agence nationale bi doon toppatoo wàllu biosécurité. Ousseynou Kassé, am nañu mbégte lool dalal di la masaw coono ba noppi, ndax ba nga jógee Bakku yàggul, demoon ngeen fa. Lu ngeen indi sërice ci COP 29 bi?
Waaw, jërëjëf Abdoulaye, ma di la nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak ñi nga xam ne dañ ñuy seetaan ci seen xarale yu bees yi. Alors ma jóge Bakku comme ni nga ko waxee, waaye ñi ngi waajal Riyad tamit. Donc Riyad commencé nañ ko fi mu toll nii sax. Voilà, désertification.
Désertification.
Voilà, pare nañu Kali la ñu defee biodiversité, dem Bakou def changement climatique, ñi ngi jëm Riyad, ñi ngi nekk Riyad sax.
Ah, kon yëf yi noonu la, dañu koy séparer façon bu ne am na ci.
Waaw, am na ci, am na ci. Alors boo xoolee convention yi, comme maa ngi déglu sa invité émission bee passé ni mu koy waxee, 72 bi ñu defee sommet de la terre, dañu gis ne ci wàllu alam bi dafa am maanaam ñetti défi, maanaam mu doon challenge en anglais.
Yoo xam ne war nañ ko jël en charge, muy li nga xam ne dafa jëm ci coppite jaww ji, ak li nga xamante ne ni maanaam suuf si di yàqu, muy désertification, ak alam bi nga xam ne dafay nekk di yàqu, ak li nga xamante ne mooy biodiversité bi, li ñu bokk ñun ñëpp, ñu nekk sax ci biir ñun, nga xamante ne yàqu-yàqu yi bari na ci la ñuy génne garab yi ñuy fajoo, di ci génne li ñuy lekk, li ci ëpp yooyu yëpp ñu gis ne ay yàqu-yàqu bu ci nekk nag, maanaam mbootaayu xeet gi daal di ciy def convention, maanaam dajaloo boo xamante ne réew yi ci bokk dañuy lënkaloo di ci waxtaan, di saytu ni ñu koy doxale ak nu ñu koy yore ci àdduna bi yëpp, ndaxte maanaam dafa nekk loo xam ne ni foo laal rek feneen fa dina am njeexital ci loolu. Donc moo tax ñu def noonu convention yi. Convention bi nga xam ne nag dafa nekk changement climatique, ñoom at mu nekk la ñuy daje. Moo tax ñu nekk ci 29e COP. Yeneen yi ci des 2 at yu nekk la doon, moo tax 16e COP la ñu nekk ci biodiversité ak 16e COP ci désertification. Donc loolu moo nekk ci.
Waaye COP bi nga xam ne nii moom la ñu woote woon Baku, bokk na ci yi nga xam ne nii vraiment yu gën a taxaw la, parce que état yi, partie prenante yi, niñ ciy teewee ak enjeu yi nga xam ne moom moo ci nekk. Baku bi amoon na enjeu yu rëy rëy rëy. Ousseynou, lu ngeen indi sërite?
Waaw, sërite bi nag boo xoolee.
Mbaa duun na?
Non, suñu yéene ak suñu xalaat, suñu mébét ak suñu xememteef ci bi ñuy dem dafa sorente lool ak li nga xamante ne ni moo fa jóge.
Moo ci génn.
Waaye moo si génn. Waaye nag maanaam négociation la, Ablaye. Négociation bi ay texte la yoo xam ne dañ koy bind, bu ñu paree dañuy am valeur juridique. Ce qui fait que kenn ku nekk ak si sa réew ni nga ko déggee ak ni nga ko gisee, bu ñu bindee texte bi dinañ ci yàgg lool ci baat yi, ndax ni ko nit ñi di déggee du bokk. Di ko négocier, loolu mooy tax lu ci ëpp day yàgg te day bari. Waaye li nga xam ne mooy cëslaay yi ak kenu yi ak ni muy tëddee, ñëpp d'accord nañ si. Mooy que alam bi mi ngi soppeeku, jaww ji mi ngi soppeeku, te li ci ëpp loxo nit ñi la. Donc loolu moo moom nit ñi d'accord nañ ci loolu.
Mais Ousseynou, foofu bu ngeen fa demee daje faak nekk dans l'entre-soi, comme ni ñu koy waxee ci français, daje yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ko, naka ngeen di def ak xalaatu ñi nga xam ne gëmuñu ko? Ndax boo nee ñëpp d'accord nañ ci, am na ñu jàpp ni bon, changement climatique yi cycle la rek, jarul la jiiñ ni nit ñi ñoo koy def wala ni développement di demee moo koy def, cycle la boo xam ne dafay jaar jàll. Nu ngeen di def ak xeetu xalaat yooyu?
Waaw, xeetu xalaat yooyu duñ ko dàq, ndaxte maanaam àdduna bi li nga xam ne moo ko defar mooy xalaat yu wuute yi, nit ñi waxtaan ba daje, kenn ku nekk jël ci sa morom. Waaye li nga xam ne moom la ñuy négocier, Ablaye, boo gisee lu ëpp maanaam téeméeri, lu mat 200 réew, ngay xool li fay nekk ci ay chef d'État, ay président de la République, ay nit ñi ñu defa daje. Loolu bu ñu fa dajee, bu ñu dee négocier, même bu doon am fo la sax, day fome day daal di soppeeku. Maanaam boo xoolee xeeti fo yi ak tàggat yaram yi nga xamante ne nii ci départ bi, boo xoolee football ni ñu ko créé, affaire gentleman la woon ak léegi, waaye léegi on parle d'industrie du sport.
Business la.
Donc loolu nag ñun dañ fay dem teewal suñu réew, parce que fa la ñuy tënkee xalaat yi nga xam ne mooy doxal àdduna bi. Donc loolu nag bu ko defee, bu ñu fa wootee da nga fa war a dem teew. Leneen li ci topp, ñun aussi formation bi ñu am formation scientifique la, dañ ko gëm ndaxte dañ ko gis. Dégg naa sa invité bu mujj bi muy expliquer la. Donc tàngaay bi nga xam ne dañ ko gis ci jaww ji, nga xam ne dafa proportionnel ak émission yi nga xam ne mooy am, loolu sikkuwut. Maanaam dañoo am ay outils de mesure yoo xamante ne dañ ko joxe. Ni ngay gis géej gi, ndox mi dañ koy mesurer tout le temps, di gis soppite bi ati leneen li nga xam ne da koy jàngat. Donc c'est sur une base scientifique, maanaam cëslaay lii nga xam ne liñ koy def science moo ko lal. Donc loolu sikkuwul. Loo dégg naa ko it muy wax ci affaire couche d'ozone bi. Gis nañu que ne maanaam ni mu doon perforé woo ak émission yi rek bi nga xamee ne jamono Covid bi avion yi dawatuñu, presque lu bari doxatul, gis nañ ne ci la commencé di reconstituer wu.
Jàngee nañu ci ne activité humaine su wàññeekoo, vraiment jaww ji de changement climatique yi danay wàññeeku ci lu mel ni que couche d'ozone bi nga xam ne dafa am fu mu fëqee woon, te ñu ne gaz yi nga xam ne nii moom la ñuy émettre moo koy yàq. Bu ñu liggéeyul, amul activité humaine, xëy na gaz du bari. Loolu kon feeñ na scientifiquement prouvé que ni Covid bi wàññi na.
Am na impact bu baax. Ñi nga xam ne dañuy def li ñuy wax observation empirique, maanaam nga xam ne ci seetlu rek la ñuy def, ndaxte seetlu suñu mag ñi noonu lañ daan def. Dañuy seetlu ne saa bu xiinee wet gi taw, Mujj gi bu foofu xiinee rek, ñu daal di jël seen i bëy ak seen i lépp daal di fatu. Après taw bi day ñëw.
Ousseynou, yaa ngi indi conflit de. Xam naa ni gone kaw gi nga, waaye yaa ngi indi conflit, ndax suñu mag ñi jàpp nañ ni seen connaissance empirique yooyu bu wekku ci connaissance endogène maase woon na ak loo xam ne validation scientifique la. Donc boo nee dañu ko wekkoon ci seetlu rek, waaye soog a am validation, soo xëy na njort ci ni soog a am validation scientifique bi.
Déedéet, du loolu. Dama la doon jox maanaam masalan rek, misaal. Mais li nga xam ne moo am, et puis ci connaissance scientifique yi lu ci bëri dañuy xool ci observation lay déparé. Léegi nga poser hypothèse, daal di dem seeti démonstration scientifique bi. Boo ko démontré ba pare, après nag nga xool ko, répété ko nangami yoon. Bu fekkente ne le même phénomène wala même résultat bi ngay am, nga daal di koy def loi wala nga def ko postulat wala hypothèse wala nga def ko. Léegi nag ñeneen ñi ñëw commencé si loolu di liggéeyaat si leneen. Donc boo loolu moo nekk cëslaay li, maanaam day soppeeku ak suñu loxo ñun ci biir. Loolu moom nattableetuñu ko. Maintenant théorie bi nag, sa invité bële jiitu, déggoon naa ko muy wax affaire théorie ba. Théorie bi effectivement dañuy doon nekk ci période yoo xam ne glaciation, maanaam dafay sedd. Après ñu nekk ci période yoo xam ne dafay am transgression marine, maanaam géej gi day daw dugg ci biir suuf si. Am période yoo xam ne day yëkkati ko, waaye loolu c'est à des échelles géologiques, maanaam c'est des millions d'années lay am. Ndaxte gis nañu boo demee tey ji ba côté Kédougou, gis nañ fa ay découverte ak ay gëstu wane na ne ndox mi mas naa yegg foofu. Donc te tey ji dellu siwaat na ba fi. Mais ñun li ñu wax mooy échelle yi nga xam ne ñun nit ñi ci la ñu nekk, ci la ñu toll. Suñu loxo ci biir coppite jaww ji ak alam bi daf ci am solo, parce que dañu koy dund dund boo xam ne di exploiter ressources yi si à des rythmes effrénés, maanaam rythme bu jéggi dayoo boo xam ne sóoraale wuñu xale yi suba, sóoraale wuñu gone yi ginnaaw suba. Boo demee réew mu mel ni États-Unis, Ablaye, li ñu am ci réserve ci pétrole daanaka ñoo ko ëppale ci àdduna bi. Te itam li ñuy jëfandikoo ci pétrole ñoo ko ëpp ci àdduna bi, waaye dañ koy jëggaane ak di ko jënd. Ñoom li ñu yor ñi ngi ko denc. Mi ngi mel ni tey jii ki yoroon.
Maanaam dañuy sédd ëllëg.
Waaw, dañuy sédd ëllëg. Léegi nag solo bi yëpp loolu la. Benn gis nañu maanaam dégg naa ko itam muy wax ne maanaam ndox mi tey bu tawee mu ne nii, waaye léegi nag dañoo constaté que ne dañ li ñuy wax phénomène extrême, loo xam ne daawul xew, musta xew. Nga jekk saa maanaam ndox mi fu mu daawul dem mu bënn fa mbënn moo xam ne nii mu jéggi dayoo. Réew moo xamante ne daanaka daan nañ toog 30 at du taw, ñu gis mu taw loo xamante ne ëpp na sax fi nga xamante ne mooy ci forêt tropicale yi. Yu mel noonu dañ ko gis fi mu toll nii, réew yu bari di ci waaj, ñu ciy dem di négocier, di fa tëgg àdduna bi. Ndaxte li tax loolu maanaam dem ci négociation yooyu am solo, Ablaye, bu ñu jëlee benn décision fi mu toll nii, bu ñu nee maanaam masalan réew yi nga xam ne dañu bari woon doole nañu soppi ñoom ni ñuy doxee, ñu ne ci coppite gi énergie fossile bi moo ci ëppoon, maanaam pétrole bee xeet yi jóge ci moom. Ñu ne donc nañu ko bàyyi ñun te seet weneen i doxin boo xamante ne dañ ci.
Lu tax ñu ne fossile la? Parce que énergie la boo xam ne la ca gannaaw dafay lor.
Waaw, dafay lor, ndaxte li ciy génn mooy dañuy wax carbone, mais gaz carbonique bi moo ci ëpp loo xamante ne nii. Am na yeneen xeet yoo xamante ne aussi day polluer, waaye gaz carbonique bi moo ci ëpp ci liy polluer, te ci énergie fossile yooyu lay jógee. Te li ci ëpp it ci usines yi lay jóge, ndax doole ju bari ji ak ni ñu koy utiliser en permanence mooy jóge foofu. Ñu ne am na yeneen yoo xamante ne ni du mun nañ koo jëfandikoo am même résultat yi te du demee noonu, maanaam lu demee ni solaire bi. Dégg naa mbay aussi mu di ci wax. Solaire bi alternative la. Am na ñuy jàpp ne gaz bi aussi mun na nekk alternative ak yeneen yoo xamante ne ni ay solution innovante la, technologie. Nit ñaa ngi ñi ngi xool ci jaww ji itam, avion yi, yeneen xeet yoo xam ne mën na koo doxal, yoo xamante ne du doon gaz boo xam ne day génne gaz carbonique bi. Donc ñi ngi ciy gëstu xarala di ko indi. Tey mbay wax na ko, panneau yi nga xam ne nii da nga ko daan gis bu njëkk, pour nga am tuuti si courant si solaire da nga daan def panneau yu bari, waaye léegi xarala gi gën naa kii ba panneau bu ndaw ngay am mu indil la loolu. Problème mu stockage lañ doon am ak entretien ak coût bi nga xam ne ni moo si nekkoon mu nekk lu cher, waaye nit ñi ñi ngi ciy gis ay xarala yu bees. Te si alternative yooyu noonu, maanaam Afrique fi mu ci taxawee dafa nekk foo xam ne Yàlla daf ñu dimbali. Boo xoolee minerais critiques yi, soo demee bassin du Congo daf ci am ci lu bëri, presque foofu la nekk. Nga xool ci wàllu changement climatique yi tey jii, Ablaye, ñetti bassin moo am, maanaam àdduna bi ñetti poumon la am. Benn bi mooy forêt amazonienne.
Beneen bi ci nekk mooy bassin du Congo, bi ci des mooy bassin bi nga xam ne dafa nekk en Asie du Sud-Est. Donc ñu ne yii nii nag moom moo muy kenu yi nga xam ne daanaka moo téye li ñuy ëpp ci jaww ji, li ñuy sànni foofu moo koy aspirer, mooy li nga xamante ne nii moom la Arona doon wax ne carbone boobu noonu, mais puits yooyu ñoo koy capter. Ñu loolu lu baax la, interaction boobu suñ borom dafa tëgg àdduna bi ba kenn ku nekk da ngay jox sa moroom li mu soxla. Ñun bu ñu noyee oxygène moo baax ci nit ki, dañ koy xëcc dugal ko ci suñu biir. Li ñuy génne gaz carbonique la. Garab yi ñoom li ñuy génne oxygène la, li ñuy jël mu nekk gaz carbonique bi. Donc mu mel ni Yàlla daf ñoo def ngir ñu lëkkalikoo, kenn ku nekk di complété moroom. Waaye nit nag moom ni muy doxee maanaam ak ni muy yàqee fi mu toll nii dafa jéggi dayoo. Donc loolu mu doon loo xamante ne lu am la. Ma bëgg si profité di lancer aussi appel président de la République bi muy Bassirou Diomaye Faye. Foofa noonu négociation yooyu, kenn ku nekk sa intérêt ngay défendre. Ñu am ay techniciens yu xarañ di mobiliser nit ñi, waaye day baax moom tamit mu commencé di dugg si loolu, di ñëw di teew, surtout que Sénégal dafa nekk réew moo xam ne dafa am pétrole. Donc suñu taxawaay changé na, suñu doxin war na soppeeku. Maanaam intérêt kii bi ñu war a am ci loolu, maanaam fulla ja ak fayda ja ak taxawaay bi am na fa. Waaye boo nekkee sa njiitu réew ñëw comme yeneen njiitu réew yi, day am leneen lu mu lay jox, te Sénégal aussi jël na beneen dayoo ci négociation yi.
Mais mel na ni li nit ñi dul déggoo foofu mooy réew yu am doole yi te seen développement dem ba benn tolluwaay, ñu xam ni yoon bi ñu jël xëy na bu démb doon tey peut-être du ñu ko jël ci wàllu exploitation yu ne ressources yi, lu mel ni ki pétrole, yu mel ni ki gaz. Dañuy dem ba benn moment ñu taxaw ñu ne ah, ñun dootuñu dugalati suñu xaalis ci pétrole ak gaz, ci énergie fossile dootuñu ko financer. Suñu réew yi yu mel ni ki ñun ak réew ma nga xam ne moo ko doon dalal, Azerbaïdjan, daanaka pays la, situation bi xaw na nuru ak Sénégal parce que dafa gis pétrole, am pétrole te ñu nekk ci yoonu développement. Réew yooyu ne ah mais saa waay, ñun pétrole yi moom la ñu mën a développer, dañ ciy dem ba sës. Ñaari point de vue nan lañ koy concilier?
Waaw, ñaari point de vue yooyu xam nga dafa am lu ñuy wax.
Wala Ousseynou, ma defaraat laaj bi. Est-ce que ñoom bu ñu waxee loolu, lu ñu leen mën a nangul la ci ñun ñu ne ah, comme ñoom foofu lañ jaar ba rëccu, xëy na ñun bu ñu jaar ci yoon boobu, mais bu boobaa it dañuy wàccoo ak suñu ressources yi nga xam ne moom la ñu am te war ko exploiter?
Waaw, xam nga bu ñu Paris, maanaam ba la ñoo woon a dem Paris dañu waajoon, man Yàlla dimbale woon na ma ma fekkee processus.
Paris COP 21.
COP 21 bi. Bala ñuy dem, bu ñu defee constat yi, maanaam gis ne jaww ji ak coppite yi ak nit ñi ni ñuy doxee, loolu yëpp ba ñu paree ci indi démonstration scientifique bi. Dañu ne maanaam léegi nag lii dafa nekk loo xam ne responsabilité boo xam ne commune la. Kenn ku ci nekk am nga ci maanaam aw laaj. Waaye ñu ne différencier maanaam bokkut. Ñu ne kon nag kenn ku nekk am na noo xam ne war nga koo taxawee ngir que ñu am solution, maanaam ngir ñu gis lu koy joyanti. Léegi nag bi ñu defee loolu, ñu ne réew mu nekk demal sa dëkk nga xool, nga xalaat li nga xam ne ni di nga ko mën a def pour que ñun ñëpp ñu am solution boo xam ne àdduna bi dinañ ko sauver. Bi ñu jógee, bi ñu demagul, loolu dafa nekkoon contribution nationale prévue déterminée, noonu la tuddoon. Bi ñu jógee Paris ba ñëpp d'accord ci loolu, Ñu mu doon nag CND.
CND.
Mu nekk contribution déterminée au niveau national, muy CDN. Léegi nag loola li mu indi woon mooy réew yi nga xam ne dañu am doole, nga xam ne bi ñu commencé après ère industrielle bi, maanaam muy réewi tugal yi, dañoo commencé am ay usines yoo xam ne nii ni ñu doon émettre maanaam gaz carbonique bi dafa jéggi dayoo. Réew yu mel ni suñu yoos yi nag, ñun dañoo néew doole, waaye doxewuñu ñoom ni ñuy doxe. Ñu ne kon ñun te fi mu toll nii boo xoolee mbënn yeeg waame yi am ak li ëpp ci changement climatique li muy indi ci loo xamante ne ni ay jafe-jafe la, ñun ñoo ci gën a loru. Donc ñun benn maanaam doone wuñ ci dara, ndax li tubaab di wax, boo jëlee 4 % rek Afrique yëpp presque loolu lay indi ci pollution bi nga xam ne moo fi nekk. Donc kooku loolu amul solo. Donc yeneen réew yi ñu ne leen da ngeen di joyante ni ngeen doon doxe, ni ngeen doon doxe moom da ngeen koy bàyyi. Léegi nag ñun ñi nga xam ne dañoo nekk am ay besoin ci développement, Afrique boo jëlee lu mat 600 millions de personnes, maanaam 600 millions yi nit am nañu soxla ci wàllu énergie, maanaam lumière ak ndox ak yi ci ànd ak yooyu yëpp, maanaam da ciy bokk. Léegi nag donc suñu besoin en développement yooyu, maanaam jéem a sauver monde bi waru ko bloquer.
Ñee tamit ñu war a ñoom it doxe noo xam ne ñu ne dinañ leen jox alal joo xam ne day tax yéen ngeen soppi ni ngeen bañ a mel comme ñun. Te ñu nit ñu soppi doxalin. Waaye donc loolu mooy négociation bi. Mais li nga xam ne nii dañ ko ci war a wax, Ablaye, mooy alal jooju ñaar am na ci. Bu njëkk bi, maanaam ni ñu ko waxee woon defaguñ ko woon, ndaxte bu ñu calculer dañu waroon a nekk ci 1300 milliards, fi mu toll nii ñu ngi door a àgg ci 300 milliards. Loolu mooy benn. Ñaareel bi ci topp, alal ji bu dee ñëw ci réew yi nga xamante ne réew yi néew doole, du réew yi Afrique rek nag. Réew yi àdduna bi yépp te ñu néew doole la, nga xam ne changement climatique da leen di impacté. Réew yooyu noonu, bu alal ji ñëwee day doon lu ñu leen di lebal la. Donc ñu ne nag loolu jaaduwul, mënoo leen maanaam ñun li fi ëpp ci ressources yi wala li nga xam ne nii mooy solution yi koy joyante ñoo ko am, waaye ñun dañoo war a adapté wu, maanaam dañoo war a def noo xamante ne nii du ñu leen topp yéen ci yoon wi ngeen awoon, ñun dañuy jël weneen yoon, mooy tey jii yoon yoo xamante ne nii di nekk ci transition ak yu ni demee. Donc négociation yi boo xoolee, Ablaye, loolu lay doon. Donc ni négociation yi di demee nag, li tax muy metti, maanaam dañuy defar texte boo xamante ne nii dina fekk lu jiitu COP bi nit ñi doon ci liggéey, li ñuy wax SBI, ay Substack, am na ay organisation yoo xam ne nii nit ñi dañ ciy liggéey, waaye baat bu nekk dinañ ko seet ndax waaw ni muy li muy tekki fii ci Sénégal mën naa tekki leneen wala lu ko gën a xóot, te bu texte bi paree day am valeur juridique. Te xam nga ne réew yu mel ni suñu yos yi Sénégal dañu ne texte yi, convention yi nga xam ne dañ leen a signé à l'international ñoo ëpp doole suñu réew, suñu loi yi suñu biir dëkk yi. Donc loolu nag bu ñu koy négocier day jaadu Sénégal teew fa, ñun ñu dem teewal fa Sénégal, te intérêt Sénégal donc mooy tax nag ñu nekk fa. Yeneen réew yi ci des ñoom it ñëw ngir loolu nag du mën a yomb.
Mais nan la ñuy def, Ousseynou, li ngeen di négocier te muy pour askan wi, parce que pour avenir u réew mi la, nan la ñuy def ba sama maam mi nekk fële di waaj a ruuj wala di toll ci bay, toll ci deqi, mu xam ni li muy def am na lu mu joteeg faw la xew Amérique, la xew Chine, et que am na lien ak li ñuy doxal fii?
Waaw, loolu ci suma xalaat, li nga xam ne moo ko mën a wax mooy lu demee ni li ngay def nii tey, ma di la si gërëm, maanaam seet ñi nga xamante ne dañoo ci am xam-xam, ñu jox leen kàddu gi, ñu wax nit ñi, expliquer leen. Loolu nag nekkul dañ ne dañ leen di convaincre wala jéem leen a noot wala indi leen, waaye dañ leen di wax ni mu tëddee, kenn ku nekk nag nga jëfandikoo sa xel. Am na ñeneen ñoo xam ne am nañ ay xalaat ci biir, am na ñeneen ñoo xam ne c'est les négociateurs spécifiquement. Ma di leen nuyu aussi, mu nekk ci waa ministère de l'environnement ak ay ñeneen ñu mel ni ay COMNAC ak yeneen, bari nañu ñi nga xam ne dañuy nekk di négocier. Ministre bi jiitu si mooy représenter Sénégal. Donc fu ñu demit dañ fay fekk ambassadeurs yi, dañuy bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxaw di wax ak Sénégal. Ni nga xam ne noonu la négociateurs yi amee droit di waxtaan, suñu par exemple ambassadeurs yi nga xam ne dañoo nekk New York, noonu la ñu mën a taxawale yore kàddu Sénégal négocier ci loolu itam. Ñu bari xamuñu ko noonu. Donc suñu yaay yi ak suñu maam yi, ñu wax ak ñoom si suñu kàllaama, Ablaye, loolu dafa am solo trop. Ñaareel bi ci topp, ñu wax leen ni nga xam ne noonu lay tëddee, ndaxte la ñuy tëral foofa mooy dox après ci réew mi. Boo gisee bu ñu tëralee dara, boo nee du ma ca dem wala du ma ca bokk wala lii amut solo, bu ñu fa tëralee dara dañ koy jël jukki ko, jox ko organisation internationale yi, jox ko banque centrale yi, jox ko ay FMI ak ñooñu ñëpp, mu doon ay conditionnalité si prêt yi nga xam ne dañ koy def. Te kenn ku nekk xam ne ne am réew il faut muy lebi ngir di doxalam réewam. Réew yi ëpp doole tey ñoo ëpp bor. Maintenant nit ñi dinañ ci def débat sax si wàllu politique, waaye li nga xam ne nii mooy doon, moo war a doon débat ci loolu mooy li nga leb noo koy defee, ndax da nga ko leb investir ko wala da nga ko leb pour di ko fonctionner wala di ko defee ay dépenses de prestige. Mais foog nga lebi ngir def ko ci sa koom-koom, ngir def ko ci sa ay infrastructure, def ko ci sa santé ak yeneen, pour que mu indi koom-koom ci sa réew, réew ma dox, nga daal di fay sa bor. Loolu noonu la ñe réew yëpp di doxe.
Mais Ousseynou, bu ñu nattee quand même 2021, COP 21 ba 2029, wax dëgg fa Yàlla, COP 21 2016 la woon.
Waaw, COP 21 waa 2015.
Ba 2015 ba 2029 tey, objectif ya nga xam ne joxe woon nañ ko, wax dëgg nag, bu fekkee ni ci réduire dayo bi nga xam ne nii tàngaayu suuf si da koy am, xëy na réussir aguñu ko quand même. Léegi finalement, est-ce que nit ñi recommandation yi ñu fay def, te booba ñu ne woon dinañ jël lu toll ni 100 millions de dollars dugal ko ci dimbale réew yi nga xam ne nii amuñu doole pour ñu gën a résilient, bu ñu ñëwaatee tey wotewaat lu toll ci ñetti yoon loola ne dinañ ko joxewaat pour.
Dimbale ñu naka la ñuy def ba mu doon réalité, te bu ñu demee COP 30, COP 31, COP 32 ba COP 35, mu bañ a doon ay baamtuwaat rek.
Waaw, loolu li koy def mooy volonté politique la. C'est-à-dire réew yi nga xam ne reconnaître nañu seen responsabilité historique te nga xam ne am nañu doole, dañoo war a def de sorte que engagement yi ñu jëloon te ñu jël ko mu doon lu légitime, ñu respecté ko. Léegi nag réew yi nga xamante ne itam dañoo nekk ay réew yu néew doole te nga xamante ne ñoom lañ koy jox, dañu am obligation de transparence et de bonne gouvernance. Maanaam loolu tamit day doon loo xamante ne nii lu am solo la, Ablaye, ndaxte bu fekkente ne da nga laaj alal ñu jox la ko, maanaam fi nga waxoon foofu nga ko war a foofu nga koy def, nga def ko fa. Donc ku nekk xam na ne souveraineté état yi itam am na yeneen pàcc yu bëri yoo xamante ne ni day nekkaale ci conditions yi ñu boole ko ci, mu doon négociation boo xam ne ni bu global la. Xam nga léegi dañuy wax changement climatique, waaye gis nañu lënkaloo bi nga xam ne changement climatique bi am na ko ak perte de biodiversité, maanaam àll yi ñuy gor. Ñu gis ne maanaam yàqu-yàqu si suuf si it am na ko muy ay conséquences. Moo tax léegi dañuy am na ñuy xalaat sax ne maanaam ñetti COP yi, est-ce que mënuñu koy def benn, ñu boole discussion yi, ndax mënoo leen a waxtaanee benn, séparer leen. Tey jii ñi ngi jëm fële ca ñi ngi nekk ci Riyad di waxtaan si li nga xamante ne ni mooy suuf si nga xam ne yàqute yàqute bi, mbay mi sooxe, xale yi bokk na ci li tax ñuy jóge ci seen réew yi di dem ci yeneen réew. Même bu fekkente ne phénomène yooyu gisoon nañ ko, bu ñu fàtte ne tey ji coow li bari na tey, waaye ay États-Unis ak yooyu, maanaam ñi nga xamante ne dañoo dawe woon ay Europe ak yooyu ñoo daw peuple ji États-Unis. Dégg nga, ci foofu la presque départ ba tey jii mu développé. Donc mouvement migratoire yu mag yi ci àdduna dafa mas a am, nit moom mos di doxe noonu. Dañu ne nit sax ñi mi ngi soqi ko ci Afrique, waaye dox moo ko yóbbu mu peuplé yeneen continent yépp. Donc yàqu-yàqute suuf soosu ak ñàkkam ndox gi ak yenn yàqute yi moo tax mbay mi sooxe, te mbay mi bu sooxee dund gi sooxe, bu dund gi sooxee wér-gu-yaram gi sooxe, bu wér-gu-yaram gi sooxee leneen lépp loo ci gis dafay sooxe. Donc ñu ne war nañu boole ji yépp mu indi mu doon benn solution yi. Nag nekkul loo xamante ne nii loo da ngay bës bouton, Ablaye, ndaxte réew mi ci moo ci gis dina nangu loolu, mais dañuy bari ay yeneen responsabilité yoo xam ne dañ ko am. Te wàllum alam muy environnement daa nekk lu transversal. Tey jii boo xoolee ci alam gi, li ëpp ci garab yi ñi nit ñi di fajoo, muy ci pharmacie yeeg yooyu, seen cosaan ay garab la. Nga xool lu ëpp ci li ñuy dundee ci suuf si la jóge. Maintenant li mën a tax indi maanaam ñu jooyanti dafay doon volonté d'abord moo koy laytaay, maanaam pas-pas. Pas-pas boobu nag bu ko lalee ba pare, nga door a soqi ay jéego jëm ci loolu. Ñi ngi def ay gëstu yu bari ci wàllu innovation ak loolu pour xool, ndaxte science bi ak recherche moo indi tey ji ñu mën a utiliser jant bi, te moom moo fi nekk. Ñu gis ne am na énergie foofu, ñi ngi ciy def ay gëstu ak si ay yeneen xeet, maanaam ñi ngi xalaat sax ne ndox mi wala hydrogène bi ndax muy dawal avion yi. Donc am na ay gëstu yu avancé nag yoo xam ne am na si. Am na itam ci wàllu maanaam mbay meeg yeneen yëpp, technologie bi dugg na foofu. Donc mu doon ay domaines yoo xam ne tamit war nañ ci ñu ni teel a xuus, teel ci dugal suñu xale yi, surtout ci njàng daara yi kawe yi, ngir xale yooyu noonu ëllëg gi si biir ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy indi solution pour àdduna.
Mais dëggantaan yooyu ñu jël ci mix énergétique, ah, fexe ba énergie yi nga xam ne yu salte la, mën nañ ko waxee noonu, yi nga xam ne day polluer, day yàq, ñu fexe di ko gën a wàññi at bu jot, di ko gën a wàññi, di ko gën a wàññi. Sénégal am na ci ambition, projet référentiel Sénégal 2050 bi am na ci ay ambition 2050. Jamono ji ñu ngi toll ci 30 40 % de mix énergétique. Est-ce que yoon wu am mucc la?
Waaw, yoon wu am mucc la, ndaxte àdduna bi, wax dëgg Yàlla, foofu la jëm. Te ñun tamit waruñu xaaree ba loolu yëg si ñu taxaw di xool comme te si yeneen fànn yi nga xam ne dañu ci amoon ay retard ci tardé. Fi mu toll nii, maanaam boo demee ci réewu tugal yi, école yi ñuy génnee di fa jàng, ñun ñii ci la ñuy génne jàng ca. Suñu xale it ci la ñuy jàng, te maanaam amuñu benn différence ci loolu lu dul conditions yi nga xam ne ci lañ leen di teg. Day doon volonté politique boo xamante ne nii dañuy teel a dugal suñu xale yi si loolu, ñu jàng ci xarañteef yooyu nekk ci. Fi mu toll nii, Ablaye, boo xoolee si wàllum internet bi ak informatique bi, nit ñaa ngi lay wax ay Chat GPT, di la wax ay yooyu.
Intelligence artificielle bi.
Intelligence artificielle boobu, buñ ci teelee dugal xale yi, Dañuy àndandoo ak ñooñu, ñu am ci ay ñoo xamante ne dañuy nekk expert. Te bu weesoo man gi ñu koy man, après day dellusiwaat nekk affaire sécurité nationale. Donc loolu tamit ay yu am solo la, ndaxte am na ay yoo xamante ne ni tey lu bokkul ak sax li ñuy waxtaane tey ji, Ablaye. Loolu mënee su koo dénkaane ci réew. Sam paj mënoo koo dénkaane.
Élément de souveraineté la.
Voilà, c'est des éléments de souveraineté. Am njàng ak yooyu mënee su koo dénkaane, affaire sécurité mënee su koo dénkaane. Donc loolu yëpp, sa alal it mënoo koo dénkaane ji. Donc foog sa ay doom, te am na ci loo xam ne nit boo fa yeggee mën naa jaay information wala yu demee ni ki noonu. Donc am na yoo xam ne nii boo demee cim réew, dañ ne ku nekkul un national, maanaam doo àgg si yenn station yi wala yenn kii yi. Réew yëpp dañ ko encadré. Donc je pense que loolu day noonu lu am solo. War nañu jublu ci wàllu recherche. Dégg naa sa invité bi passé mu wax si affaire ISRA. Du ISRA rek, si boo demee si institut bi yor affaire météorologie ak yeneen yëpp. Maanaam dañu war a am orientation scientifique ci xarañte bi, nga xam ne ni loolu day doon base boo xamante ne ci la autorités yi politiques yi di jëlee décision, maanaam li ñuy wax prendre des décisions en connaissance de cause. Et léegi processus décisionnel sax la ñuy wax, Ablaye. Donc décision bi du da ngay xëy rek jël ko, mais day am ay consultation, nga teg ko ci aw yoon.
Tout à fait.
Maanaam xool li nga xamante ne ANSD wax na la ko. Boo gisee ANSD wax nañu ne maanaam fii ak 2050 population bi ni muy nar a toll. Donc boo dee defarate ay tali wala ngay def urbanisation, Boo sóoraale wu 2035 ñaata voie la ñuy soxla ak yu demee noonu, li ngay def tey mën nay bañ a nekk solution pour suba.
sóoraale loolu.
Donc yu mel noonu daal vraiment moo gën a tax.
Mais c'est très important, Ousseynou. Nekk président groupe africain des négociateurs, xëy na dina tax aussi nga am idée ci situation yeneen réew yi. Situation Sénégal, soo koy xool, noo koy gisee? Verre à moitié vide wala à moitié plein? C'est-à-dire am na ñoo xam ne raw nañ leen fuuf, wala da nga yaakaar ne ñu ay xaaral ñu làbbale pour dabi ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam?
Sénégal, Ablaye, boo xoolee ci fànn yu nekk, donte am nañu ay jafeñ-jafeñ, ñu nekk réew moo xam ne amuñu doole, ñu nekk réew moo xam ne amuñu doole, waaye li nga xam ne man gis naa ko ci tukki yi nga xam ne dama koy tukki ak liggéey bi nga xam ne dama koy liggéey, Yàlla defal nañu sur le plan diplomatique, maanaam aptitude yu ñu am sans que ñu def sax une formation wala carrière diplomatique. Suñ borom lu ñu may la. Donc bu ñu demee ci réew yooyu tey jii, boo gisee ci li ñuy liggéey, nga xam ne maanaam wàllu biodiversité, kenn du comparer Sénégal ak réew moo xamante ne dafa mel ni maanaam RDC wala mel ni Afrique du Sud wala yooyu yëpp. Donc ñooñu ñëpp bu ñu nangoo tënku ci suñu ginnaaw ak yooyu, maanaam dafay nekk maanaam posture bi nga xam ne am nañ ko ressources humaines Sénégal. Donc gis naa que ne si maanaam régime yële passé dañu ko jëloon te jox ko place bu am importance si politique publique yi. Bii tamit ñu joyante ko, lu ñu war a téye bu baax la. Donc maa xarañte waa Sénégal, donc lu am solo ni. Ñaareel bi ci topp, defe naa ne suñu position géographique war nañ ko gën a exploiter, parce que du réew mu neex. Am na ku doon wax ne kenn du tànn sa ay voisins, mun nga déplacer lu nekk waaye sa frontière mënoo ko def. Mais Sénégal fi mu taxawalee ci àdduna bi, lu ñu war a gën a mën a exploiter la. Ñu nekk maanaam ci 6 waxtu pour dem Europe, nekk ay 8 waxtu pour dem directement États-Unis, nekk lu mat maanaam 13 waxtu, 14 waxtu pour dem Chine. Donc àdduna bi wërngal këpp, foofu taxaw rek da ngay mën a dem fi ci des ci Sénégal. Donc loolu nag, position boobu war nañ ko mën a utiliser. Suñu diplomatie aussi, diplomatie bi lu am solo la. Boo génnee si kii bi, maanaam Sénégal réew mu ñu respecté la, mu ñuy déglu la. Donc wa loolu nag war nañ ko sàmm, aar ko. Xam naa ne autorités yi ñi ngi si gis-gis, te bu ñu bariwuñu ko aussi comme yeneen réew yi, nit ñi bariwuñu maanaam ci lim ni yeneen réew yi.
Avantage.
Donc avantage la. Beneen avantage bi nga xam ne am nañ ko, li ëpp ci suñu ñun sénégalais yi ay ndaw lañ. Donc je pense que xale yi war nañ leen gën a jox responsabilité, dooleel leen, jàngal leen, mag ñi encadré leen. Donc si fànn yëpp, si domaine yëpp. Donc man bu ma amee chance xëy na nekk si lii, ba may commencé gën naa nekk xale. Maa ngi gis suma benn photo boo xam ne nii ci COP 15 bi la. Donc boobu maa ngi ci gën a nekk xale. Donc boo xoolee génnee si samay at lu mat 10 at ci ginnaaw. Donc gënoon naa nekk xale parce que j'avais cette chance là de commencer très tôt et d'être dans ça, parce que li nga xam ne nii dafa nekk ay investissement dans l'environnement, day nekk ay investissement à long terme globalement, Ablaye. Donc boo xoolee, boo jëmbatee garab sax, bala ngaa commencer di jël fruits yi dina mat 10 at wala 10 at ak nangam boo saxalee garab boo. Donc investissement ci environnement yëpp, effort yi ñuy def nii, Du ñu ko percevoir fi mu toll nii, mais y a de petits progrès yoo xam ne ñu ngi ciy dem, te à la fin moom mooy indi loolu. Xam naa ñi nga xam ne dañu nekk ci ay pays insulaires mi nga xam ne ay île la ak ay dëkk yoo xam ne dañoo wàcc. Ñoom moom ku leen wax changement climatique amul moom, ñoom duñ la déglu, ndax ñoom ñi ngi ci bu baax. Boo demee fu mel ni ay Pays-Bas ak yeneen pays insulaires, ñoom ñi ngi koy daj bu baax a baax.
Effet yi ñu ngi koy gis.
Effet yi mi ngi ñëw, te ñun aussi boo xoolee fi ñu nekk ci géej gi, am nañ 700 kilomètres foo xam ne nii de plage wala de bordure De côte.
côte.
Donc loolu tamit nekk na avantage ci affaire tourisme ak yëpp, waaye nekk na vulnérabilité ci affaire changement climatique. Donc ñu war ci préparer wu, war ko intégrer ci politique publique yi ak bu ñuy def aussi modélisation wala ñuy def ay.
Ousseynou, kon dëggantaan changement climatique du ay naxe, c'est lu fi nekk la. Mais est-ce que aussi xëy na peut-être suñu dégg sa kàddu mooy jarul tiit ba saalit, parce que am nañu moyen pour dékku ko, en tout cas gàttandu ko, te du def effet yi nga xamante ni peut-être des fois booy gis ay image wala lu ñu lay wax ci ay documents ci ni effet changement climatique bi dans 50 ans daanaka da ngay jàpp ni àdduna bi kenn dootu fi mën a dund. Bu ñu déggee sa wax, du ay naxe, waaye lu ñu mën a gàttandu la.
Du ay naxe, lu ñu war a gàttandu la, lu ñu war a boole tamit ci lépp lu ñuy defati la. Donc ndaxte li nga xam ne ni mën naa ñëw saa su ne wala tey lay ñëw, donc da nga koy waajal. Donc ñun ñii lu ëpp si ñun, bu dee ñi nga xam ne dañoo gëm, kenn ku nekk xam nga ne maanaam fàddu day am, xamoo kañ la, waaye da nga koy waajal. Donc ba saa buy ñëw rek mu fekk daanaka pare nga. Donc loolu moo tax nag et que maa ngi kontaan si li fait que suñu décideurs yi ñoom xam nañu ne lu am la, ñu koy intégré waale. Sénégal nag am position bu bees, mooy ñu am pétrole, am ay réew yu bëri yoo xam ne dañu ne nañu changé bu ñu jubloo teeti ci affaire pétrole bi. Ñu doon aussi ci réew yi nga xam ne dañu ci gën a maanaam lompoñ ci bu ñëwee li ci gën a metti si ñun lay dal. Donc ñun foofu la ñu taxawee. Donc adaptation bi, li ñuy wax adaptation wala résilience, moom mooy li nga xam ne li ëpp solo si ñun li ñu war a def. Ba pare tamit négociation la, boo ca demut ñu tëgg loo xamante ne ni bu subaa dina ñëw ci yow. Demee ni xale yi di wax rek, kii jaaxanoon si lalam, gis si ndax bi di xeex ak kii bi, mu ne aman sama yoon nekku ci, mu wadd dal ca ànd ba, ànd ba tëb, néeg ba tàkk. Donc loolu nag duñ ko def, duñ ko xaar. Ñun dinañu dem négocier foo xamante ne gis nañ fa intérêt Sénégal, ñu ne déet, nii nii la, nii nii la. Ndaxte li ci ëpp solo mooy, Ablaye, réew bi lu mu am am doole benn voix lay am, meneen réew lu mu am am lu mu néew néew doole benn voix lay am, te bu ñëpp d'accordul du ñu tënk dara. Xëy na loolu tamit moo ci ëpp solo. Donc loolu aussi c'est une chance pour nous. Man daal en tout cas maa ngi lancé waat appel bi di wax président Bassirou Diomaye Faye, li demee ni jëm ci changement climatique ak yooyu noonu, mu doon lu muy téyel boppam, bañ koo joxe ba pare di ko doxal, di ko suivral boppam, te négociation yeneen yi di ñëw tamit mu di si participer, di ñëw, di teew, di wax, ñu dégg baatu Sénégal, dégg baatu Afrique.
Yaa ngi jóge Azerbaïdjan, Bakou, foo jëm bi yoon?
Ñi ngi jëm Riyad.
Riyad ci Arabie Saoudite.
Arabie Saoudite, di fa waxtaan affaire maanaam dégradation, yàqute suuf yi ak jeexintal yi muy am ci jaww ji ak si ndox mi, ak jeexintal yi nga xamante ne ni am na ko itam si alam bi yëpp daal.
Waaye foofu jaayuñu fa suuf, waxtaane moom fa jaayum suuf.
Déedéet, non, foofu moom desu fa wax loolu noonu, desu fa wax loolu. Boo xoolee aussi ci loolu, dañ fa taxawee aussi fu am solo, ndaxte dañuy wax ne les pays au sud du Sahara, donc mu nekk ay réew yoo xam ne nii soo xoolee dañu ne désert bi dafa bari, ndox amu fa ak yu demee ni ki noonu. Donc loolu COP bu ñu intéressé la tamit.
Jërëjëf Ousseynou Kassé, président groupe africain des négociateurs ci fi nga xamante ni moo nekkoon COP 29, ñu demoon fa ci Azerbaïdjan. Ñu amoon mbégte lool dalal la fi ci jukki bi. Xaw ma ku lay wutu nag, ndax bëgg naa économiste de l'énergie, xëy na Ibnou Sougou farale doon, bëgg nañu juriste environnementaliste, parce que am na ci solo. Ministre bi dig nañu ni mooy teg jotaay bi ci table ronde boo xam ne danañ ko yaatalal. Xëy na yéenay dellu siwaat it yaatal waxtaan bi.
Loolu dina ma neex.
Ñu ngi rafetlu aussi mu may ñu njekk boobu ca Bakku la ko fekkoon ci bi ñuy tàmbali jukki bi. Am nañu yàqin ci ne moom am na parti pris wu environnement, parce que ku ko xam la. Ñu koy nuyu bu baax, professeur Daouda Ngom.
Ma koy nuyuwaale tamit.
Di ko fi dalal. Merci beaucoup.
Baax na, jërëjëf.
Ñu gërëm Alioune Badara Diallo ak Cheikh Tidiane Senghor ji jàppoon ci jotaay bi tey. Merci beaucoup.
Jërëjëf Abdoulaye.
Merci.